Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Sidé Moussa Sidat, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag, comme ni ngeen tàmm ngeen ko gis seen écran, di ko jaajëfalaat bu baax a baax mu Mbaye Dogo, di Alaaji Mbaye, nekk koo xam te ni toujours disponible pour nous, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb la ci biir. Alaaji Mbaye, gis nañ ne Alaaji Mbaye lu muy mën a wax yëpp, Alaaji Mbaye mosuma koo gis mu wax ci politique lu xew. Alaaji Mbaye du ma gis ci daje yi bare bare, mais nag ça fait toujours plaisir de di waxtaan ak moom. Franchement, mu nekk nit koo xam te ni wax dëgg Yàlla bu ñuy waxtaan ak moom dañuy reetaan ba boobaa ñuy pare. Côté xam nga rek kuy reetaan loo nit moom, kooku moom nitu aljana nga. Ak socc bi tey de socc la baye daal. Mbaye Dogo, l'enfant chéri de Pikine, ci loo ne?
Waaw Fama Dia, ñu ngi lay fay, siyaar nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di sant sunuy waajur, di ñaanal sunu sëriñ, sëriñ Aziz Abo Mbacke, mu yàgg fii loolu te wér, di ñaanal àdduna yëpp, di la ñaanal Fatma Dia, di la ñaanal bu baax, jërëjëf.
Mais Mbaye Dogo nag, gannaaw bañ jógee ci koor gi, Mbaye Dogo ci lu mu ne gis naa la ngay entraîner entraînement yu doy waar.
Waaw, parce que entraînement corps da lay permettre nga gën a mën a entraîner. Bu fekkee ça dépend ci durée bi ngay entraîner quoi. Waaw, parce que boo toogee ba 6h30 nga dem entraîner benn 45 minutes, après loolu du dara quoi. Bu fekkee sportif nga, loolu la wàññi dara.
D'accord, mais instant bi yaa ngi entraîner?
Waaw, man sport dama ko bëgg. Waaw, dama ko bëgg. Man moom minimum chaque jour, sauf samedi ak dimanche, dinaa def gàtt gàtt benn 30 minutes boo xamante ni dama koy daw, wala ma sangu ko ci géej gi, wala ma def ko loo xamante ni daal dinaa si ñaq wala dara quoi. Waaw, loolu dama ko bëgg.
Gis nañ yéen ñi nga xamante ni am ngeen combat, mbëru TikTok yëpp am nañ combat ba mu des Alaaji Mbay.
Mbëru?
TikTok.
Ah, mbëru TikTok mooy ñan?
Mbëru TikTok yi daal am nañ combat.
Waaw, dara garaawul, amul problème fi mbëri. Waaw, garaawul, amul problème ba tey. Waaw, parce que xëy na lu jot yomb. Ñu ngi doon wax ak ay promoteur, ñu ngi ñuy proposer ay combat. Waaw, xëy na buñ ci d'accord rek affaire yooyu noonu, après dinañ bëre incha Allah.
Mais dafa am koo xamante ne amagul combat te ñu ngi ko bëggal ay combat, mooy jamteer yi, te buñ la ko joxoon nga?
Kan?
Jamteer yi.
Kuy jam ceeri?
Kayar.
Jam ceeri tam gàtt, am yaram, ñuul. Non, non, jam ceeri mënu ma bëre ak moom. Waaw, jam ceeri moom wax dëgg Yàlla du ñu mën a bëre, wax dëgg Yàlla.
La rek jam?
Waaw, jam ceeri dafa naqaree daan te dafa looy gën a bëre muy gën a kontaan moom dafa. Waaw, moom ay bëre moom wax dëgg Yàlla dama koy seetaan. Bi ko jatli jëlee sax, magu soq jatli, ma koy nuyu au passage, borom États-Unis, bi mu ko jëlee maa ngi ko doon conseillé naan ko waaw na nga moytu bu baax, ndax jam ceeri ay ndengeñam rek dafa garaaw. Waaw, jam ceeri moom waaw garaawul daal. Jam ceeri ñu ngi doon dox sama combat ak ñagas.
Lan?
Waaw, Baye Ndiaye mu ngi ko doon dox.
Ñagas ment.
Waaw, mu ngi doon dox sama combat ak ñagas. Waaw, ñu doon dox sama combat ak ñagas. Fama Dia kafa neex rek ak waxtaan ak reetaan ak yooyu noonu, barki Cheikh Fall. Fama Dia, man gars yi dàqu ñu ma bëre de.
Xam naa loolu.
Loolu est-ce que xam nga ko ni ma ko xamee?
Est-ce que kattan beeg yooyu mi
Non, dama ne la damaa mën a bëre. Lu garaaw laa lay wax. Boo ko laajee gars yi dañ la koy wax. Mais lamb moo am ay affaire yeneen ak yeneen rek, te yooyu laa comprendre woon.
Comme yan?
Ay affaires yu ci am rek, ay affaire ay mystique ak ay yenn affaires yoo xamante ni boo ko fowee, yoo xamante ni baaxul sax ci yow après lamb. Waaw, mais lamb ju may jëlaat nii nii moom dinaa sangu ci teen, sangu ci dex.
D'accord. Yow sëriñ mos na laa nax ne la comme kon ni ko Ouza de waxee, nee na sëriñ woon na ko laaj ko ay bëy, mu jox ko mu dem këram digg jëli gàllaa yu fekk muy reeree bëy yi.
Non, man du ma egg ak benn sëriñ foofu. Waaw, parce que man moom wax dëgg Yàlla, sëriñ yi samay xarit lañ. Ñi nga xamante ne damay dem ci ñoom, lu ma jël ci ñoom sax laay gën a bëgg. Waaw, man moom ñi ma am dañ may ñaanal di ma jox.
Yàgg Boucher Ketchup da ngeen a mës a bokk sëriñ, mooy combat bi passé, sëriñam daa mosoon a piégé.
Sëriñam ban?
Sëriñam bu la doon ñaanal ñaanal ko piégé wu.
Non, maa Boucher compte rek lañ bokkul, ñoo bokk lépp. Compte bu ñuy def xaalis rek lañ bokkul, lépp ñoo ko bokk, parce que maa Boucher ñoo ànd def suñu carrière yëpp. Waaw, kon kooku nu mu mel maa ko mel, lu mu am maa ko am. Non, après parce que bëri nañ 1-1, daan naa ko, daan na ma. Waaw, li ma ko daan neex, li ma daan naqare. Waaw, léegi bu ñu bëriwaatee, ku daan moo mën. Ku daan moo mën. Mais bu dul loolu, bu dul affaire làmb ak affaire lépp, man ak moom lépp ñoo ko bokk.
Te moo Wuli, noo gisee seen combat?
Non, moom Wuli combat bu neex la. Combat bu neex la, combat boobu man damay taxaw ci kaw sax, parce que bëri naa ak Wuli daan ko. Daan naa Boucher tamit. Waaw, ñoom ñaar ku daan rek ma may la sens.
Koo ci faral ñoom ñaar?
Non, far kay amu ci. Sama ñaari adversaire lañ, que le meilleur gagne.
Fii rek Boucher doon bëreeg Ziza, nga faral Boucher.
Ma faral. Damaa xuloo woon ak Ziza.
Nga da ngaa xuloo woon ak Ziza.
Waaw.
Faral Boucher.
Waaw, biñ jubóo xam na ni jubóo nañ. Man ku ma xuloo ak yow damay xam ni kii mook Alaaji dañoo xuloo. Waaw, buñ jubóowee ñu xam ni kii mook Alaaji dañoo jubóo.
Léegi ñaar da ngeen a xuloo woon, nga dem faral Boucher.
Non, du ay dem di faral. Dama koy dégg nii nga xam ni man faraluma la yow, parce que dañoo xuloo. Gars yi ñoo bëgg ay di mer ba pare di kontaan kontaan lu. Man su ma meree da ngay xam ni waa ji xolam neexul. Su kontaanee day tëb, ñëpp xam ni bég na. Yeah.
Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni fan yi nag am na benn actualité boo xamante ni 112 heures dafa xew de, patriote yi.
Comprendre ma.
Ah, kii Birame Souleye def benn sortie boo xamante ne gis nañu waa làmb ñoom ñëpp génn ci. Te Alaaji Mbay, man xam nga li may jaaxal ci yow, duñ la dégg ci politique, duñ la dugg ci palais, duñ la dugg ci lan. Birame Souleye sortie bi mu def fan yi di wax comme bu leen kenn tuddeegum làmb pour l'instant état bi, loolu nan nga ko doon?
Waa Fama Dia, dafa am lu bëri loo xamante ne man maa ko moom, mais dafa am lu bëri loo xamante ne tamit dafa am ñu ma ko bokkal. Man Mbay laa sant, te ñi sant Mbay dañoo bari. Ma judd ci kër am kilifa, sam papa mu ngi fi, ma koy ñaanal Yàlla ko Yàlla may fan wu gudd ak wér gu yaram. Sama yaay teel a gaañu. Bi ma amee 13 ans la sama yaay gaañu. Xam nga boo juddoo di dox ci àdduna te amoo yaay rek, loolu c'est une grande vide. Comprendre nga? Mënu ma ko booleeg bugguma ay, man bugguma ay commentaires yu ñaaw, dama ko ragal. Barke Cheikhul Khadim, sama rab ñeme ma ko. Moo tax toujours may bëgg di wax li nga xamante ni nii mooy apaiser affaire yi, di wax li nga xamante ni moo normal, parce que fooy romb rek jarul ngay yàq fi ngay dëkkee. Fii dañ fiy romb rek, àdduna dañ fiy jaar dem. Kon nañ sóoraale fi ñu jëm quoi. Benn instant man fii jaralu ma dara. Barke Cheikhul Khadim, nit ki nekk milliardaire ak ki nga xamante ni 1000 francs la yor, ñoom naar laa yemale, parce que foo xam dañ fay jaar rek lay dañ fiy jaar romb dem. Mu ngi mel ni nga dugg sa oto romb arène nationale di dem ci Fallou Ndiaye. Bu fekkee ci Fallou Ndiaye nga war a dëkki, ngir Yàlla arène nationale bi ngay jaar, kon bu fa sa der yàqu. Politique ci àdduna la bokk, mais du guerre, parce que ñëpp ñi doon xëccoo dëkk bi ay sénégalais lañ. Du ma ne aw ma fu ma far, am naa fu ma far, parce que man dama am xarit ci politique muy Thierno Ndom Ba. Thierno Ndom Ba, ku ma xam-xam ma ak moom, daf maa bëggal boppam ba pare nekk suma xarit. Ma koy woo téléphone di ko jot, leer na Tafa Ba, yaa ngi dégg, ak Ousin ak Pape Mor, seen waa kër yëpp. Kon kooku ci lu mu nekk man dama ko ciy jàppale, parce que suma xarit la. Mais en dehors de là, du ma nekk di def ay show wala may def loo xamante ni di wax ci ay politique loo xamante man maîtriser wu ma ko, man xaw ma ci politique dara. Kon du ma taxaw di wax dara loo xamante ni mooy loolu.
Mais noo gisee sortie boobu? Gis nañ waa làmb, gis nañ ci seen bopp, coow li bari na ci loolu, noo gisee?
Waaw, sortie bi du ma ko gisee nenn nu dul man damay wax Sénégal ñoo bokk lépp. Te Birame Souleye ci boppam, ministre bi moom, dafa am lu bari loo xamante ne nii ci loxoom la nekk, moom moo ko porté. Comprendre nga? Te Macky Sall bi mu fi nekkee, ñee nekk opposant, nekkul ñee nekkoon opposant, Diomaye ak Sonko bi nekkoon opposant dañoo ñëw ci réew mi léegi. Après day nekk genre guerre koñ ak koñ. Ñii ñoo nekkoon pouvoir, léegi ñun ñoo nekk pouvoir, dañuy guerre ak ñii après. Non, non, parce que lépp lépp boo ko boolee ay jullit lañ. Yonent bi bi mu jekkoo dafa baale.
Est-ce que yaa ngi dégg? Kon nañ boole ñëpp, ñu njaboote leen, fàtte yëpp yu fi xew. Est-ce que yaa ngi dégg? Jéem a defar mbir mi mu jëm ci kanam. Dina metti trop nag, mais il faut ñu def noonu. C'est parce que bu fekkee da nga bëgg a lijjanti tous les détails, après yow tu risques de perdre. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon du ko jar quoi, avancer rek. Waaw, avancer. Non, non, avancer na liggéey quoi. Ok.
À part ça, ñu gis ne Ama Baldé, ni ma la ko waxee woon keroog, danga ko tënkoon, am combat boo xamante ni naan combat bi ak lu mënti xew daf ko war a gagné. Loolu na nga koy dégg, combat ak Gris Bordeaux? Ama Baldé gëj naa am ndam ndax toog na 4 ans bëriwul, mu bëre ci Modou Lo daan ko.
5 ans.
5 ans Modou Lo daan ko, mu jëlaat Gris Bordeaux, am Reug Reug. Ñu gis ni Ama Baldé dañu combat am ak Gris Bordeaux ak lu mënti xew il faut que mu gagné ko, su ko perdee rek du baax ci làmbam.
Waaw, loolu ñi koy wax xam nañ làmb, ñi koy wax xam nañ cadre mbër bi ñu yor, ñi koy wax xam nañ ay capacité Ama. Te li ñu wax noonu mooy dëgg. C'est parce que làmb ji nii moom mu jëm, Yàlla mooy maye, mais ndam la ci waa Pikine bëgg, parce que moom lañ ci soxla. Mbër bu mel ni Ama duñ ko permettre yenn erreurs yi ci ay carrière am, duñ ko permettre, kenn du ko nangul. Waaw, entraîné bu baax, ñëw jéem a daan combat bi ci fulla, avec manière. Comprendre nga? Parce que boo amee foo teg sa bët, am na yoo xamante ne ay détails lay nekk ci yow. Gris Bordeaux du détail parce que champion la. Yaa ngi dégg? Waaw, am na riposte te mbër la. Waaw, te face yëpp ñoo nekk si ginnaawam. Mais ñun ay qualité am dañuy ñor moom, ay qualité am dañ ciy bàyyi xel, parce que ay qualité am ci la ñuy liggéey pour mun ko daan. Moytu ay qualité am, dem ci ay faiblesse am pour daan ko. Comprendre nga? Di ñaan Yàlla, Ama dafa dem voyage uti doole, di ñaan Yàlla may ko, waaw, Yàlla may ko kattan googu mu fa uti, ñëw bëre xelam, Yàlla may ko ndam, incha Allah. Si, si, mën na ko réussir. Ah, mën na réussir trois personnes yu koy sot. Ama bu am doole rek, entraîné, def li mu war a def, mën na réussir quatre personnes, mën na réussir lu ne ci affaire u bëre, parce que moom loolu xam, loolu moo nekk ci moom.
D'accord. Beneen bi tamit, gis nañ barki Dembo Ndiaye Pathé def benn sortie, mais sortie boobu dégg nañ tamit ay ñenn njege naale Ama tamit ñu ci wax ni Reug Reug su daanu Ama daan Gris Bordeaux du jël Reug Reug. Mais yow analyse boobu nan nga koy déggee?
Non, analyse boobu aw ma nen nu ma koy déggee. Làmb moo jaxasoo, bëri ay détails, bëri ay affaire, nekk loo xamante ni tamit affaire u seytaane la booy seet lu ci ëpp. Comprendre nga? Léegi pour nga def sa carrière normale, da ngay def carrière solo, maanaam yow li ngay wax yow na la ñor, li ngay wax na la concerné. Waaw. Non, carrière solo boo déggee moo ko mooy yow bul jël ay waxu jàmbur di ci apaiser wu pour wax. Waxal sa waxu bopp pour buñ la woowee nga ni lii man maa ko wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Ama ak Boy Niang ay naataangoo lañ, dañoo jugandoo ci làmb, ànd ci làmb, di demandoo ci làmb, te incha Allah ñoom ñaar ñooy bàyyeendoo làmb. Wala kii bu bàyyee làmb samedi, samedi bi ci topp keneen ki day bàyyi. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, kon ñaar ñooñu kon faaw ñu bokk ay adversaire. Man li ma lay wax ni nag jëluma ko ci ay détails yu nit de. Ama moo taxaw, Boy Niang taxaw. Boy Niang ne ma Alaaji, ma ne ko ah, mu ne ma Ama suma xarit la. Ama ne ma Alaaji, ma ne ko ah, mu ne ma Boy Niang suma xarit la. Léegi man Alaaji dama fay ñëw naan ñaar ñooñu duñu ay xarit. Est-ce que war naa tal loolu man? Ama ak Boy Niang ay xarit lañ, ay gain lañ. Nañ ñaan Yàlla ñoom ñaar ñëpp combat bu ñu am Yàlla may leen ndam, parce que Pikine lañ dëkk. Man foofu laa nekk. Ok.
Foofu nga nekk, ñu gisee fan yii Pathé def na benn sortie, sortie boobu sax ñu ne dafa bouleversé li nga xam te ne moom mooy Pikine, dafa yàqat wala Pathé Baldé dafa yàqat relation yi.
Non, non, Pikine loolu yàqu ko, loolu yàqu ko, loolu mënu ko yàq. Comprendre nga? Pathé magu Ama la, magu Boy Niang la. Si yaa ngi dégg? Ñoom ñaar ñëpp seen frère la. Comprendre nga? Waaw. Non, am na droit wax Ama lu ko neex, am na droit wax Boy Niang lu ko neex, am na droit wax ma man mii lu ko neex, wax ko keneen, wax ko keneen. Si yaa ngi dégg? Waaw, léegi moom loolu ñun dañ ciy pardonné wu rek. Waaw, di ci jégalu képp koo xamante ni daf la metti, parce que ci ñun la bokk, Pathé waaye sunu mag la.
D'accord. Léegi fi may jeexale ak yow, wax naa la ko sànq, wax nga ci combat li nga xamante ni moom mooy Ama, mais ba tey am na combat boo xamante ni dafa am, muy combat Jacob Baldé ak Albouri. Nan nga gisee combat boobu nag?
Waaw, combat boobu combat bu neex la, combat bu Sénégal yëpp bëgg la, di ñaanal Jacob Yàlla may ko ndam bu sedd guy, bu mu amul benn coono. Waaw, waaw, parce que Ci kanam tuuti dinañ ko xam quoi, moom Jacob. Waaw, ñu bëri xamaguñ ay qualité am, c'est parce que ni muy doog a doore la ci làmb. Bëri na fi ay combat sax, daan ay combat. Waaw, mais ci kanam tuuti incha Allah, lim jàpp ni bu ko bàyyiwul, moom ak Pakola ak Babacar Balde, yeneen boo yëpp, xam nga Souleymane Mbaye sama rak, ñoom ñëpp ku ci kanam tuuti dañ leen a xam parce que dañoo mën a bëre. Maa leen jàngal bëre man. Waaw, dama leen doon rangaloo, dama leen doon rangale nii, barke Sëñ Bamba, naan Jacob au tableau, mu ñëw. Waaw, mu ñëw, ma woon ko quatre kele, ne Pakola au suivant, mu ñëw, ma ne ko nii la ak nii. Babacar, Babacar, ñu ne mu ngi nii, ma ne ko au tableau, mu ñëw, ma ne ko cabaxal mbot galgal rof ga bi carde teq. Waaw, non, Ama ci man la jàngee bëre. Ama ci man la jàngee bëre. Bëri na ay xeetu bëri yu bëri yoo xamante nii mbëri mënuñu ko daanee, man maa tax. Barke Serigne Touba Mbacke, parce que Ama Pa Falaay papaam, man dafa bëgg sama bëre. Biñ nekkee ay booy di bëre ci koñ bi, da doon wax moytu leen Alaaji de, barke Cheikhul Khadim. Waaw, parce que su may bëree nii ak na may tegee pied droit ba ak fa may xool ak la may lëwatoo ak la ma koy dagg ak la may ngéwéle di ci waxtaan. Waaw, moom loolu da koo bëgg parce que papa Ama dafa dégg. Waaw.
Loolu tax, est-ce que tamit loolu tax ñu ne Ama dafa manqué ay conseil? Ndax tey bu doon papaam mi ngi dund, peut-être fi mu nekk dina ko dépassé. Ndax dégg nañ ko ñu ne papaam ba muy toog naan Ama 10 heures au lit, xuma lan ak lan, am na ko ci nan la ko ci waxatee woon sax Ama?
Na Ama 10 heures au lit, waaw. Waaw, du def dara, entraînement, nelaw, 10 heures au lit, noonu la ko waxee woon. Waaw, mais xam nga ku ñàkk waajur dina am lu mu la def. Waaw, waajur moo garaaw. Fama Dia, boo bëggee dégg dëgg, du wala du ma ko wax sax si Ama, ci sama bopp laa koy wax. Barki Cheikhul Khadim, billahi, man bëri na lu ma gàllankoor si àdduna. Du ma ko jàppee gàllankoor sax, sant laa koy jàppee. Mais billahi wallahi, lu sama yaay teel a gaañu moo tax. Bëri na lu bëri loo xamante ni lu ma jaar gauche la ci àdduna. Parce que du question de jaar gauche, parce que man Yàlla dogal na ni su may rêve lu ci bëri Yàlla dimbali na ba def naa ko, parce que ëppalu ma, foqalewu ma, te kuy sant sunu borom laa. Sama maam bi nga xamante ni moo ma yar, doon jaay mango ak madd tol si déem xaal, daf ma doon woo ma ñëw, mu ne ma: "Alaaji, kañ nga may tabaxal sama kër?" Fexe naa ba bi muy gaañu ci tabaxal naa ko ba mu dëkk fa, fa la gaañoo. Comprendre nga? Tabaxuma kër gi yëpp, mais sunu kër tabax naa xaaj bi, mu des xaaj bi. Comprendre nga? Kon kooku samay rêve la woon. Yaa ngi dégg? Góorgóor, damay góorgóorlu parce que àdduna du course de vitesse, du course de vitesse, course de fond la. Góorgóorlu naa ba su may morom, yaa ngi dégg, boo leen demoon koo ci ber laaj ko, danaa la Alaaji jàmbaar la. Waaw, kon loolu vide day am quoi. Ñàkk parent dafa am lu bëri loo xamante ne nii lu muy wàññi ci doomu aadama la.
Waaw, gis nañ fan yi tamit Tapha Tine, noo ko gisee vidéo bi? Tapha Tine ñàngal reetaanu sax ci vidéo yi.
Waaw, Tapha Tine moom loolu mu def noonu dafay war a yokk Balla Gaye jom rek. Maaleykum salaam. Dafa war a jaafaay naka mu interview laay def de. Dafa war a yokk Balla Gaye fulla ak fayda ak gën a yokk jom. Waaw, parce que ku gis vidéo Tapha Tine bi xam ni c'est un grand champion te am na doole. Mais Balla Gaye la kenn dul miimal dara. Balla Gaye kenn amul loo ko miimal, c'est un grand champion. Ku daan Yékini, Balla Gaye bu ko neexee, bu ko neexoon bi mu daanee Yékini mën naa bàyyi làmb. Waaw, parce que maa daan Yékini rek ak ci manière yi mu ko daan ak nam ko daanee ci biir bëre, amul benn làmb bu koy dépassé.
Am ngay dool ci làmb?
Loolu samay dool boobu, man làmb maa daax bëre. Dama cee gënul nekk mbër, mais maa daax bëre.
Mouhamed Ndao Tyson, lan nga ma mën a wax ci moom?
Bëgg ko. Waaw, bëgg ko parce que nit la boo xamante ne nii kenn dégg ko ci benn détail. Nit la boo xamante ne nii man bi njëkkee toog Tyson, mu ne ma: "Ala El Hadj," ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Dama lay suivre, mais sax xam nga ni man ak yow li ñu gisante ci Pikine matul ñaari yoon." Ma ne ko: C'est la première fois sax ma gis la toog ak yow nii." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Nit day nëbb kii woom, image am." Ci moom laa déggee tamit mu ne ma problème ak difficulté bokkul. Loolu Tyson moo ma ko waxoon.
Problème ak difficulté.
Waaw, moo ma ko waxoon te loolu wax naa ko man télé. Waaw, mu ne ma problème mooy boo tëddee feebar, amatoo yaakaar fenn. Feebar mooy problème. Mais bëgg 1000 francs, waa am 500, loolu ay difficulté la, day passé. Moo ma ko wax.
Tey bu ma la waxee Alaaji Mbay, Pikine bu njëkk ba nga gisoon ak bii am na.
Différence Alaaji Mbay, lan la ci daan gis loo xamante ni da ngay am fierté ba tey, am nga fierté dëkk Pikine, mais par rapport ay ñoom Tyson, ay ñoom Baye bo Baboy bu njëkk ba ak génération bi instant bi fu mu toll, te am na différence?
Waaw, différence bi muy am rek mooy man mbëri daanaa leen gis ñoom ñëpp. Ma nekk xale bu ndaw, ñu def bolok ñoom di ànd dem di entraînement fii si diini Baboy, Pape Cissé, Ndiaga Diop, Zil Balde, Papa Jacob, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp. Xam nga Tyson daal laa ci musul gis muy dem entraînement. Waaw, mais ñoom ñëpp dama leen doon gis ñu def benn bolok nii ànd, comprendre nga? Mais loolu gisatoo ko Pikine léegi. Mais ku ci nekk tamit bi Pikine amee tuuti distance, ku ci nekk nekk sa gox, écurie, école de lutte yi bari, teewul ñëpp benn lañ, mais àndatuñu dem entraînement quoi. Waaw, te loolu dafa am lu muy joué. Mais bu ñu doon jékki-jékki di woote ay tuuru famille, est-ce que yaa ngi dégg, wala ay tuuru fataaya, est-ce que yaa ngi dégg, wala ay tuuru macaroni, est-ce que yaa ngi dégg, waaw, ay tuuru ataaya, dinañ gën a mën di gisee quoi. Waaw, ñoom dañoo war di gisee parce que Fama Dia fii yàggul. Man toujours fi may waxee mooy life bi du dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Life bi du dara. Ñun ñu doon àndal ñu ci bëri gisatuñ leen, ñun rek. Te ñun duñu ay mag, mais ñu doon àndal ñu ci bëri gisuñu leen, gaañu nañ. Te ñooñu gën fuuf, gën ñu nekk ay jàmbaar. Jules Baldé Junior anamu? Man ak moom fii lañ doon nekk ak Ama. Man ak moom ñoo bokkoon alxuraan, nekk ay xale, am ku nekk 7 ans. Yeah, comprendre nga? Baylaat, yàlla na ko Yàlla yërëm, Ibrahima Edgar Fall. Comprendre nga? Ay ñoo xamante ni nii ay ali diwaan ñoo la gën a baax, ay gentleman, duñ wax lu ñaaw, duñ ko def, nekkatuñ fi. Kon yow léegi bu fekkee Yàlla dala fi bàyyi, doo jàmbaar, doo dara, Yàlla bàyyi la fi noonu rek, est-ce que du waroo yow nekk ci jàmm, jéem a fexe nit ñi nekk ci jàmm, lu nit am nga yéene ko te Yàlla tax? Ok.
Mais kon jënd bàmmeel bi, yow doo jënd?
Non, man moom jënd bàmmeel moom, wax dëgg Yàlla, du ma mën a jënd daal. Waaw, du ma mën a jënd, waaw.
Moo tax doo jënd léegi? Dafa Foo teg xeer?
Non, du ma mën a jënd. Non, xeer nga ma fi jóge, incha Allah, yóbbu ma sama maam rek Touba, incha Allah. Ah non, du ma mën a jënd moom. Waaw, maam dina ma uuf foofu tëdd noonu.
Moo tax doo jënd?
Non, du ma jënd, jënd laa def.
Ko ziyaare.
Non, waay waay, Fama Dia, bàyyi ma waay, jënd waay, ah, jënd ma waay, waay, jënd ma waay.
Dafa xew.
Non, garaaw, jëndal yow, doo jënd?
Maa la laaj.
Yow jëndal.
Man maa la laaj.
Non, loo may laaj loolu?
Doo jënd bàmmeel?
Waaye bàyyi ma waay, yow Fama Dia, li ngay laaj question bi bari na. Ah, yow loo ma yéene nii? Ah, jëndal yow, jëndu ma. Ah.
Doo nga jënd, parfois ngay dem di ko ziyaare ji nii.
Subhanallah.
Teg sa xeer.
Damaa waxatul sax, boo génnul ci bàmmeel bi du ma waxati, waaw.
Da ngaa ragal de.
Waaw, trop. La ilaha illallah. Waaw, ragal.
Nga gën a ragal?
Buñ la suulee bay dem bay ñibbi, loolu laa xamul lan la.
Bàyyi la fa.
Barke si loolu bay dem laa xamul lan la loolu. Laa ilaha illallah.
Malaaka bi ñëw.
Yàlla ñu Yàlla jàppale.
Man rabbuka.
Laa ilaha illallah.
Ñaan ko lan?
Ko jéggalu rek, jéggalu rek.
Man nabika.
Jéggalu rek.
Loolu ak jàpp.
Ay, waxal ma Yàlla mu baal ma.
Kër yow li nga ragal ci dee daal mooy buñ la suuree bay dem, gars yi wan la ginnaaw.
Loolu ñëpp ragal de. Waaw.
Moo tax nga ragal loolu?
Loolu dafa triste, loolu dafa garaaw de.
Ñëpp dem bàyyi la fa.
Waaw, yee waññeeku boobu. Laa ilaha illallah.
Di ngay woo nit ñi duñ.
Yàlla na yéex. Non, kenn mënu ko daw nag, parce que bakkan bu ñëw, bu ñam dund ñam dee. Am na nu ñu ko waxee si arab sax, kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Mais nit ku nekk nit la rek. Foo xam ne da nga fa, incha Allah, foo xam ne ni ala kulli aal di nga fa dem. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla bu waaw, Yàlla jéggal ñu, atte ñu ci, yërëm nu, yërëm nu, Yërëm nu, ñu dëkk, ñu dem àjjana, dëkk kër yonent bi ci suuf.
Daal nga ragal yow.
Waaw, premier étage.
Soo nee pom.
Waaw, pom ñëw, banaana ñëw, foofoo neex. Waa waay, te fii da nga fi romb rek. Kon fii leen la lay yàqalee fee. Waaye dañu bàyyi waay.
Lan moo fa metti rek?
Xaw ma ko de, xaw ma ko, xamoo ko, doo ma dugal. Waaw, yaa gën a sikk ñëpp. Talal sa box, waxal leneen.
Nga ni bu la gars yi bàyyee foofu daal ngay woote.
Yàgg nga ci lii de, doo wax ci leneen. Waxal ci leneen nag, ah.
Ba jàmm.
Waxal ci leneen, waxal ci leneen, waxal ko ci loolu ah.
Nga ni.
Sant Yàlla, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp.
Muy Mansour neen wax da ngaa yow da ngaa kere bàkku bees.
Non, man baaku bees créé gu ma ko, mais fi mu nekk nii moom.
Combat Ama bii ñu jëm moom dina garaaw trop. Waaw, loolu moom dinañ ci innover ay affaire. Waaw, parce que Ama waa àdduna ñoo koy xaar fi mu ne. Waaw, Sénégal yëpp di ko xaar. Amul leen luñ ciy ñamle, loolu dañ ko encastré. Waaw, ñamleetuñu, ñamleetuñu. Dinañ ko indi incha Allah ci jàmm ak salaam. Indi Jacob, indi ñëpp.
Indi nag.
Sénégal.
Ngeen indi.
Sama combat ak ñagas nag, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na taxaw. Waaw, Baye Baye Ndiaye, taxawal ci combat boobu mu taxaw, parce que combat mu bëgg la.
Day doore de.
Fama Dia di profito di gërëm, yaa may dégg, di gërëm Ahmed Dieng, directeur PDG XBet. Waaw, suma xarit la. Waaw, parce que l'ami de ton ami, c'est ton ami, le frère de ton ami, c'est ton ami. Te moom, il est le frère de mon ami Papis Dieng.
L'ennemi de ton ami.
L'ennemi de ton ami, ça se voit. L'ennemi de ton ami, ça se voit, ça se revoit à revoir. Di gërëm Papis Dieng, di gërëm Ahmed XBet, di ñaanal Pape Sarr bisam bi mu jëm tuddee ko Ama Baldé, am ci réussite totale. Yaa ngi dégg, parce que doomu Pikine la te daj na lu nekk ci làmb. Yaa ngi dégg, waa ñu koy ñaanal, xam nga, mu am ci réussite totale. Te Ama Baldé dafa tuddee drapeau Ama, tuddee drapeau Papis Dieng. Yaa ngi dégg, kon incha Allah dimanche waa Pikine nañ def à masse ñëw jàppale Pape Sarr. Samedi waa Pikine nañ def à masse samedi incha Allah ñëw jàppale Pape Sarr, parce que doomu Pikine la te ku sonn ci Pikine la. Di ñaanal Ousmane Thiam Dogo moo jumeau, di ñaanal gauche droite. Yaa ngi dégg, di ñaanal Sénégal gépp, di ñaanal Thierno Dom Ba, di ñaanal suma papa bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, di ñaanal suma soxna Maam Jaara Bousso. Waaw, je l'aime fort, I love you, ay crème you, ay bisab you. Yaa ngi dégg, di ñaanal suma sœur Aji Mbay, Asu Mbay, Awa Mbay, di ñaanal sama doom baay yëpp. Comprendre nga, di la ñaanal yow bonne continuation de la journaliste, bonne continuation de les questions, bonne continuation de tout. Di wax ni nag am na yeneen combat yu am. Eumeu Sène mu ngi waaj a bëre. Waaw, combat bu neex la, combat bu àdduna yëpp di xaar. Su ma amoon lu may wax Eumeu Sène mooy moom mooy amul lu mu ciy perte, parce que defal na lu ne waa Pikine. Combat bi du combat bu muy saax-saaxee, du combat bu muy attaqué tamit. Déedéet, Eumeu Sène du combat bu muy saax-saaxee, du combat bu muy attaqué, day taxaw xaar Sa Thiès. Sa Thiès tamit ku am loo koy wax ne ko Eumeu Sène trois personnes amuñu droit ñëw di ko songo. Kon lépp lu muy def ci analyse laa wax nag, bu dee far Eumeu Sène Yàlla ko Yàlla may ndam, mais ci analyse laa wax, Sa Thiès lo laay wax ni trois personnes amuñu droit ñëw di songo Eumeu Sène. Waaw, parce que dafa am légitime défense ci bëre. Combat bi Eumeu Sène bu tëddee moom di nelaw, day xam ni combat bi moo ko gën a arrangé ci ay combat am. Waaw, Sa Thiès li muy bëre moo arrangé Eumeu Sène. Waaw, li non li Eumeu Sène di bëre, li Eumeu Sène di bëre arrangé na Sa Thiès bu fekkee Eumeu Sène dafa ñëw di dem si kaw Sa Thiès. Waaw, attaque bi moo baaxul ci Eumeu Sène, riposte bi moo baax ci Eumeu Sène. Waaw, léegi Sa Thiès moom buy ñëw, Eumeu Sène bu mën na koo recevoir. Waaw, foofu da ngay gis bëre.
Léegi may ñu benn.
Benn.
May ñu benn, may.
Benn lan?
Mayal ñu benn rek, benn kii nu mu tudd, lu neex loo xam te ne gars yi dañ koy takk.
Waaw, lu neex mooy Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
May ñu benn.
Yaa ngi dégg, lu neex mooy commencé ma tontu la.
Mayel ñu, mayel ñu, mu ko Olof di waxee.
Lépp.
Waaw, mayel ñu benn lépp.
Lépp, lépp, man lépp, man lépp, sama lépp yi dama koo fàtte daal. Ah, lépp, lépp, lépp. Benn paa la woon muy dawal vélo.
Mbokki internet yi ñu doon suivre si Kewel Info, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, mënuma ci moom dara billaay, c'est avec plaisir di waxtaan ak Alaaji Mbaye Dogo, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Mbokki internet yi, di leen jox gars yi, di leen jox dig daje prochainement incha Allah, di leen kontaane waat bu baax a baax. Alaaji Mbaye, mënoo ko muñ, jaajëf, merci.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.